Alexandre Gorée Victor Gori, président de la République, bala la République, président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique située dans la quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama neppal ba xaw naa yàgg, la ilaha illallah. Mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2002, Macky Sall depuis 2012. Mu ñam ñamaat nu xaaral ba xam kii woote ba ko yet président de la République, ko kan la war a doon nag, fan lay woote, ci biir réew wala ci bitim réew? Salaamaaleykum.
Oui, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Sëñ bi, joxal sa tur ak sa sant ak fi ngay wootee.
Maa ngi tudd Modou Diop.
Waaw, di wootee fan?
Waaw, dëkk fii ci zone kii quoi, zone Saint-Louis bi quoi.
Modou, lu waral sa woote ci biir palais ci waxtu wi ñu toll nii?
Bon, man li may wax du ci bari quoi, parce que bon, man dama am expérience. Nekk koo xam ne su ma waxee àdduna sëpp dinañ xam ne kii. Bon, expérience la quoi.
Yow fan nga toj?
Waaw, man fi ma tabax a ëpp nag. Oui, man fi ma tabax moo ëpp. Donc dafa am loo ma seetlu mu naqari ma quoi.
Comme lan?
Mooy ci problème mu gaz bi tàkk quoi.
Gaz ban?
Gaz bi nga xam ne dafa tàkk.
Eh, gaz ba fay nañ ko ba pare.
Non, dafa ndànk ma ñëw.
Fay sapeur pompier ak ingénieur yi ne fa.
Loolu dëgg la, mais loolu moo dul yoon. Parce que gaz Gaz.
Loolu c'est fini, jeex na. Waaw.
Ñun am nañ expérience bu ñuy fayee gaz.
Waaw.
Moo gën ñu ñuy yenul ay sapeur pompier, ay tubaab, ay nangam, ñuy ñëw di jëgaane di ñëw di fay suñu gaz.
Non, dama Xoolal, wuyu ma sëñ bi, sëñ bi.
Oui.
Dañ ne des renforts appelés de l'étranger pour éteindre le feu.
D'accord.
Dañ leen doon bëgg a woo waaye ñëwuñu, woowuñu leen.
Waaw, loolu ba tey.
Ay doomi réew mi ñoo ko fay.
Waaw.
Suñuy sapeur pompier.
Oui.
Waaw, les soldats du feu.
Waaw, d'accord, ba tey loolu d'accord naa quoi.
Waaw.
Mais ay dañ leen doon bëgg a woo, kon yow amoon nga intention woo leen.
Non, kenn woowu leen.
Non, amoon nañ intention woo leen.
Kenn woowu leen, tubaab bi daal defuñ fi dara.
Loolu nag Nañ bàyyi loolu parce que l'homme qu'il faut, la place qu'il faut.
Ki, où est l'homme qu'il faut?
Non, non, je suis là.
Yow yaay kan?
Oui, man la, man.
Yow lan da ngaa mën a fay ak lakk yow?
Waaye yow, lakk li koy fay, man dama ci liggéey, am ci compétence. Galère ci, daj ci lu ne ba xam liy fay lakk.
Da ngaa nekkoon Da ngaa nekkoon sapeur?
Lakk premièrement. Waaye mais man sama fonction dépassé na sapeur.
Non, yow kon nooy fay ak lakk yow?
Waa, xaaral ma ñëw.
Waaw, waxal.
Gis nga tey ji.
Waaw.
Lakk lu mu mag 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 mag, bu dee gaz. Non, daggal ma ñaari xobi caxat.
Ñaari lan?
Xobi caxat, wala nga jël xobu ngeer.
Waaw.
Wala nga jël lu ci mel ne mbante, xam nga mbante.
Sëñ bi Sëñ bi, Gaz bi tàkk, Ma ne gaz bi tàkk lan wax de, waxuñu nit ku tooy.
wala salaan. Yooyu xoolal. Dama ni gaz laa la wax, dama ni gaz ci boppam, caxat moo ci mën, wala mbante, wala salaan. Gis nga salaan booy jël, waxuma bu jooyul nag, mais salaan boo xam ni ndox mu weex maa ngi génn, kooku xoola day fay gaz en une minute. Donc nag yaay xam-xam nga xam ko. Bon, ñuy jël yeneen nit di leen jégaane pour ñu ñëw di fay gaz, mais vraiment Sénégal c'est honteux.
Yow de ku la xaar ci gaz bi tàkk, barke yonent bi, daay dëkk réew mi dana jeex.
Non, lu leer, xam nga garabu kàdd.
Sëñ bi, bàyyi ma waay.
Xam nga garabu kàdd.
Ma ne kàdd ak Dakar ak sëng ak guye ci yam, ma ne bàyyi ma waay sëñ bi.
Gis nga kàdd, doomu kàdd.
Ma ne sëñ bi.
Turu
Sëñ bi.
Turu gaz, maanaam turu Maanaam fi flamme bi jaar.
Sëñ bi. Gis nga sëñ bi.
Jëlal doomu kàdd nga macc ko ba kàdd gi yàbbi.
Dama ni wuy ma.
Nga tëfli ko ci.
Wuy ma.
Ñun am nañ yooyu kii, mais Sénégal dañoo naw loowul.
Dama ni yow sa genre gi rek kay nelawal askan wi.
Ban nelawal?
Yow doo Xoolal, doo ingénieur dara, yow xamoo dara.
Kan moo xamul dara?
Ko nga naan ay Nangam naa.
Mais yow yaa xamul dara yow.
Tu ne sais rien, tu ne connais rien.
Yow yaa xamul dara.
Oui, votre correspondant peut-être j'ai pour le moment.
Yow yaa xamul dara. Waaw,
Veuillez appeler ultérieurement. Coupé naa la.
Di ko.